وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Gannaaw bi ñu defee taxaw seetlu ci bàkkaar yi nga xam ne daje na ci biir jullit ñi, rawatina fii Sénégal, te mu nekk ay bàkkaar yoo xam benn bu ci ne day waral merug Yàlla ci ay jaamam ba mu wàccee ci seen kaw ay mbugal. Ca mbugal yooyu bokk na ci corona bi nga xam ne lëmbe na àdduna bi, ñëpp di ko coow, ragal ko, bëggan ko ragal sax seen borom, te muñu mun, c'est-à-dire munuñu ci mucc te Yàlla muccalu leen. Wallahi munuñ ci mucc te Yàlla muccalu leen. Lan moo tax ma ne munuñ ci mucc lu dul Yàlla muccalu leen? Bu ñu kërti kërti woon ba wut ay vaccin faj nit ñi, nit ñi wér, suba Yàlla dóoraat leen rakku corona wala magu corona. Lan moo ñuy muccal ci dóor yi ñu Yàlla di dóor? Mooy yii nga xam ne tabbi nañ ci ay ñaawteef, ci ay bokkaale, ci ay njaaloo, ci ay mbir yu bon, ñu génn ci bàyyi ko. Buñ ko defee rek Yàlla daal di tegg yaram. Waaye feeg delluwuñu ginnaaw, Yàlla subhaanahu wa taala dañ ñu teg ay nattu ak ay mbugal ak ay mbir yoo xam ne day tax jaam yi nekk ci ay jafe-jafe. Ñu xool lan moo tax borom bi tabaaraka wa taala, comme niñ ko waxee ci alquran, gannaaw taxaw seetlu yi, ay yi Yàlla di dëggal ni ñun ñoo sabab corona, ñoo sabab lépp loo xam ne nattu la bu wàcc suñu kaw. Yàlla mu ne yàqute feeñ na ci kaw suuf ak ci géej gi. Mu ne lan moo ko waral? Mu ne zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas. Doomu aadama yi lañu liggéey ci lu bon moom moo waral yàqute am ci kaw suuf. Corona xeetu yàqute la, mu ngi yàq nit ñi, di rey nit ñi, tiital nit ñi. Lan moo ko waral? Bàkkaar yu bari. Yàlla nee na moo tax ngeen am lu mel ni corona ak lu nuru corona ak leneen lu gën a garaaw corona. Bàkkaar yu bari moo ñu ko yóbbee, mbokk yi. Yàlla lan la ci teg? Mu ne ndax ñu daal leen mosal lenn ci li nga xam ne ñoom jëf nañ ko ci ay jëf, ndéem dinañ dellu ci Yàlla. C'est-à-dire sabab bi tax Yàlla nattuñu ci suñuy jëf yu bon, Yàlla nee na pour ñu tuub dellu ci moom la. Yàlla dafa njëkk a wax lan mu waral feebar yeeg nattu yeeg jëf yu bon yi. Yàlla mu ne li ñu jëf ñun ci suñuy loxo, waaye Yàlla nee na ñu mosal leen ko mu nekk as mbugal ci yéen ngir ngeen dellu ci Yàlla. Ana borom xel yi nga xam ne lii leer na seen bopp, ñu pare pour dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala. Mu waxaat ci kaw suuf, Yàlla mu ne amul lu leen di dal ci ab natt wala ab tiis wala ab naqar wala ab mbugal lu dul loo xam ni seen loxo moom moo ko liggéey. Mu ne lépp lu leen di dal ci loo xam ne ay mbugal la yu bàyyee ko ci Yàlla, mu ne yéen yéen a ko liggéey ci seen loxo. Yàlla waxal ci alquran mu ne dinañ leen mosal, lanuziqannahum min al azabi al adna duna al azabi al akbar laallahum yarjiun. Dinañ leen mosal mbugal su ndaw si fii ci àdduna laata mbugal bu mag bi, ndéem di ngeen dellu ci Yàlla. Li tax Yàlla di ñu mbugal mooy ñu dellu tuub, delluwaat ci Yàlla tabaaraka wa taala, jox ko suñu bopp, bàyyi lam ñuy tere, daal di mel na mu bëgg ñu mel.
Lii moo tax Yàlla duñu donc mbugal bi muy mbugal ay jaamam sax yërmande da cee aju, mooy xupp jaam yi pour ñu bàyyi la ñu nekkee ci lu bon, xam ne la leen di xaar àllaaxira moo gën a tar fuuf. Yàlla mu ne ma mosal leen ko fii ci àdduna ngir ñu dellu ginnaaw. Yàlla ñu Yàlla dellu. Coono yi ñu nekkee ci wàllu wërsëg, joytu li ñàkk liggéey, ñàkk alal gu barke. Yonent bi saasam nee na bàkkaar dina tax Yàlla tëj ay buntu wërsëg pour ay nit. Bàkkaar, benn bàkkaar nit dina ko def, Yàlla tëjal ko buntu wërsëg. Ñun ñaata ci ay bàkkaar la ñu nekkee suba ba ngoon? Ñaata ci ay bàkkaar? Ku nekk na toogaat xoolaat 24 heures, xool ko pendant un an ci lan la nekk depuis ci ay bàkkaar ak ay mbir yoo xam neexul Yàlla. Yàlla tëjal la ay buntu wërsëgam, ngay jooy guddi ak bëccëg, waaye seen xel yi fattu ba ngeen fàtte ni la ngeen nekkee ci ay ñaawteef moo tax Yàlla tëjal leen ay buntu. Yal nañu Yàlla bul ubbil ay buntu xéewal, comme ni ko Yàlla waxee: walaw amana ahlul qura wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard. Yàlla nee na bu nit ñi bu ñu gëmoon ragal borom bi tabaraka taala, mu ne ma ubbil leen barke asamaan ak suuf. Waaye tey Yàlla dafa tëj barke yi, mbokk yi. Wallahi ku am xel am seetlu xam na ni Yàlla tëjal nañu lu baree bari ci sababu suñu ay ñaawteef. Ñu dellu ci Yàlla tabaraka wa taala. Moo tax Yàlla léeg-léeg mu seetaan ñu, ñu nekk ci lu ñu neex, di dem ak dikk, di def ay ñaawteef, jàpp ni daal li ñuy def daal garaawul, ndax bu garaawoon xëy na Yàlla réagir. Fekk Yàlla lay seetaan léegi jay la, bàyyi la nga nekk ci li la neex, gannaaw bim la avertiré mu bàyyi la ak sa bopp. Waaye yonent bi sax nee na ki nekk ci ñaawteef Yàlla seetaan ko, bés bu ko Yàlla ni ciix ba jàpp ko, ne dootu ko rëcc mukk. Bi mu waxee loolu nag mu daal di tari ay bii may bëgg a wax. Mu ne lii de moom mooy njàppuk suñu boroom ak duma yi nga xam ne mu ngi koy duma dëkk yi nga xam ne dañoo tooñ, nekk ci tooñ. Mu ne mbugalu Yàlla de lu tar la, lu metti la. Yàlla bu la xasee jàpp, bu la xasee jàpp, benn jàpp gi da lay bett, ndax jamono jam lay jàpp jàppoon nga ni dara du la ci fekk. Bu la nee jàpp dootu rëcc, ba pare mu mbugal la mbugal yu tar yoo xam ne subhanallah kenn du la atte. Alaxira amul ku mën a atte Yàlla ak jaamam, amul. Donc gis ngeen ni li ñu jëf ci ay ñaawteef ci suñu loxo moo ñu yóbbee corona. Du simple virus boo xam ne ay nit a ko créé nii rek sànni, même bu dee loolu am na, Yàlla ci seen loxo la ko jaarale pour mbugal àdduna bi yëpp. Parce que lii lor doomu aadama li ci ëpp ci loxo doomu aadama yi lay jóge, comme ni ko Yàlla waxee. Donc borom xel lan la war a def? Mooy taxaw seetlu, waaw, su fekkee suñu ay bàkkaar ci dëkk yoo xam ne rawatina ñi may waxal, ñi may gën a waxal mooy ay jullit nekk ci ay bàkkaar, bàyyi téere Yàlla bi, duñ ko attewoo, duñ ko dund, la ca nekk ci ay santaane lu néew lañ ciy jëfe, la ca nekk ci ay tere li ci ëpp dañ koy def, sax ci njaaloo, bokkaale Yàlla, riba, defante ay jëf yu bon, bañante, di rayante, yooyu yëpp ñu koy dund. Yàlla wàcce wax ñu ni loolu mooy sabab bi tax mu wàccee ci ñun mbir yu mel nii. Boroom xel bi lan moo war a nekk taxawaayam? Loolu ab laaj la bu ma leen di bàyyi. Ndéem ñun ay nit ñu dëggu lañ ci Yàlla subhanahu wa taala. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu ab basira bu ñu mën a ràññette li baax ak li bon, li baax ñu topp ko, li bon ñu daal di koy sori. Yal nañu Yàlla musal ci feebar bi, musal ñu ci corona, musal ñu ci lépp lu ñu moom, te Yàlla jéggal ñu suñu ay bakkaar. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain.